على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem bi daafoon ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Xaamiim xaamiim, laaw Yàlla alo mooy aji xam bi muraad yi ci lim namu bii ci moom. Loolu moo gën a wér ci firéem de. Tanzilul kitaabi, wasal ak téere, te mooy alquran, min Allahi, tukkee nag fa Yàlla de. Al azizi, Yàlla muy aji not ci nguuram, alxakimi, Yàlla muy aji xereñ ci njëfteefam de. Alquran ji mi ngi jugee ko ci Yàlla de, Yàlla mi nga xam ne moom mooy ku xereñ ki de. Inna fi samaawaati, naka nekk na ci bind ak asamaani juróom-ñaar, wala ardeeg suuf bi juróom-ñaar, la ayatin, tegtal gi tegtale wéetam, lil muminina, ñeel way gëm ñi de. Yàlla nag nee na alquran moom moo ko wàccee, mu jugee ko ci moom, jugee ko ci yonent bi ci wàllu boppam, waaye ci Yàlla la jugee, mu wàccee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla nag ne nekk na ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ay kaawteef yoo xam ne dana la xamal ne la Yàlla rek moom mooy ko àttan, moom rek lañ war a jaamu de, waruñ koo sàkkal benn bokkaale de. Loolu nag, kaawteef googu nag, mi ne ñu gëm Yàlla ñoom ñoo ciy jëriñoo de. Mboolem mbindeef yi kaawteef la ci mboolem mbindeef yi, waaye ñi gëm Yàlla, óolu Yàlla, ñoo cay gën a jëriñoo de, ñoo koy fàttaliku di ko xelaat. Moo tax mi ne la ayaati, nekk na ci tegtal, lil muminina, ñeel way gëm ñi de. Wa fi xalqikum, aji nekk la ci bind seen moom itam kaawteef gi wane ak wéetam moom Yàlla de. Bind gim leen bind asamaan ak suuf sax dafa sori, waaye bind gim leen bind rek moom Yàlla subhanahu wa taala, ngeen bàyyi ko ci toqantal ma niw, ma niw boobu soppaliku nekk di lumbul deret, jugee fa nekk di suux, mu bind la, bind la, bind, jaar ak yow ci jaar ba nga nekk doomu aadama di kayang-kayang, am kattan, am ñaari bët, am ñaari loxo, am ñaari tànk, am biir, am gémmiñ. Mu bind la bind bu dëgër boobu. Yow soo xoolee sa bind rek bi la Yàlla bind, loolu rek kaawteef la de, gi wane ne moom kenn la te moom rek lañ war a jaamu de. Wa maa yabuthu, ak la def ne fasala, min dabbatin, ci aji yukkat de, ak lépp bépp lépp loo xam ne mi ngi dox ci suuf, ci ay xayawaan, ay bàyyi ma, ay fas ak xar ak bëy ak mbaam ak nangam, yooyu yëpp danga ci xamee ne boo ko xoolee da nga xam ne Yàlla mi bind loolu nekk moom rek lañ war a jaamu de. Boo xoolee loolu da ngay xam ne nekk na ci loolu la aayatun, tegtal, li qawmi, ñeel nit, yuqinuna, ñooñ daneen hóolu de. Xalaat Yàlla ni mu bindee yëf yooyu rek, da nga xam ne moom rek lañ war a jaamu de. Waxtilaafi layli, aji nekk la ci wuuteeg guddi, wa nahaar ak bëccëg. Léeg-léeg nga gis bëccëg ñëw, waa toog ba ci yàgg rek bëccëg dem, guddi ñëw, te xamoo fan la bëccëg jaar, fan la bëccëg, fan la guddi ñëw. Nga toog ba ci yàgg rek gis guddi gi ñëw, nga toog mu dem, bëccëg ñëw. Loolu dëgg-dëgg ku ko def, moom rek lañ war a jaamu de. Ay kawteef Yàlla la de. Wa ma anzala, ak la wàccee na Allahu Yàlla, mina samaa'i, tukkee ko ci asamaan, min risqin, ci wërsëg, min risqin, ci taw, fa ahyaatam dundal bi ci taw ba, al arda, suuf, baada mawtiha, gannaaw ak woowam de. Bokk na ci kawteefam ba tey moom Yàlla subhanahu wa taala mooy wàccee gi mu wàccee ndox mi mu bàyyeekoo ci asamaan de. Demoon ba nga xam ne suuf si wow na koŋ, gàncax gi wow, n toog rek Yàlla wàccee taw bi mu jugee ko ci asamaan, saxal gàncax gi de. Wa tasrifi riyaaxi, ak soppandikoo ngelaw li. Léegi rek nga gis ngelaw jugee junub bi, jugee shimal, nga gis ngelaw jugee ndeyjoor, càmmooy bi sedd, nga gis léeg-léeg mu ngelaw mu sedd guy, léeg-léeg mu ngelaw mu tàng jër. Nekk na ci loolu la ayatun, tegtal, Li qawmin ñeel nit yaqiluuna ñun deneen xelu de. Loolu yëpp ay kaawteefi Yàlla yoo xam ne képp ko am xel bu ko xoolee rek dana ko gis de. Ci bind gi bind asamaan nga xam ne yaatoo na doxab 600 at. Bu diggante asamaan ak suuf doxab 600 at la. Yàlla bind ko bind boobu, nga xool li ci fenk ci biddiw ak jant bi ak weer wi, lépp mu def ko moom Yàlla subhaanahu wa taala. Suuf mu def ko muy saxal gàncax, asamaan si di taw, guddeeg bëccëg di ñëw, léeg-léeg ngelaw lu sedd ñëw, léeg-léeg ngelaw lu tàng ñëw. Loolu dëgg-dëgg ak bind gim la bind yow doomu aadama, nga bàyyi ko ci toqantal ma nuy gannaaw nga nekk doomu aadama ji kayang kayang yi di dox. Ku def loolu xam nga ne kenn la te moom rek lañ war a jaamu te mooy Yàlla subhaanahu wa taala de. Laay ju njëkk ji wax na ne lil muminin, nda bu ñetteel bi mi ne li qawmi yuqinuun, bu ñetteel bi nag mi ne li qawmi yaqiluun de. Maratib yaa ngoog, bépp aay rek am na sew-sew bu jiitu moromam de. Ñu xelu ñi nag ñoom rek, ñoom nag ñoom la Yàlla wax ne wa maa yaqiluha illal aalimuun de. Ñoom nag ñu néew lañ, ñu néew ñi humul xaliluuna, ñu néew lañ. Ki yéeféer yi nag ñoom amuñ xel de. Ñi képp ku gëm Yàlla ñooñu ñoo am xel, waaye ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ñooñu amuñ xel de. Wax nañ ko sax bañ duggee sax, qaalu law kunna nasma'u aw naqilu maa kunna fi ashaabi sair. Ñoom wax nañ ne buñ nekkoon di dégg wala di xelu kon duñ nekk ci safara. Kon ñoom amuñ xel, moo tax Yàlla ñi am xel rek moom lay wax de. Képp ko am xel, boo xelaatee sa xelaatam bopp, nga xelaat ci li Yàlla bind yëpp, loolu yëpp da nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla rek mooy buur te moom rek lañu war a jaamu ci dëgg de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tafakkaru fi xalqillaahi wala tatafakkaru fi lxaaliqi. Nee na dee leen xelaat ci bind ak Yàlla, waaye bu leen xelaat jëm ci aji bind ji de. Hada fi xaqil ammati, loolu nag ci xaqi amma ki am mooy koo xam ne xamul Yàlla, àggagut ci dayob aarifu billaahi. Moo tax yonent bi ne dee leen xelaat, dee leen xelaat seen xel yi ci mbindeef yi Yàlla bind, lu mel ni asamaan ak suuf ngeen ci xelaat, ak jur geeg yooyu yëpp nga xam ne moo ko bind, jant beeg weer weeg biddi weeg yooyu yëpp nga xam ne Yàlla moo ko bind, mbindeef Yàlla mi ne dee leen ci xelaat, waaye bu leen xelaat jëm ci aji bind ji te mooy Yàlla de. Loolu nag du ñëpp, waaye ci xaqi am ku xamul de. Yonent bi wax na ne tafakkaru saatin xayrun min ibadati sanatin. Def di xalaat benn waxtu moo gën jaamu Yàlla at. Nga toog di jaamu Yàlla at, nga xalaat benn heure mu jëm ci Yàlla, mi ne moo gën jaamu Yàlla at de. Miqdaad ibn al Aswadi dugg na ci Abi Hurayrata, mu fekk mu dégg ko muy wax, moom Abi Hurayrata, mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tafakkuru saatin xayrun min ibadati sanati. Mu dugg ci Ibnu Abbas, mu fekk ko Ibnu Abbas ne dégg na yonent bi mi ne tafakkuru saatin xayrun min ibadati sab'i sinina. Mu dugg ci Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu, mu dégg ko muy wax ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tafakkuru saatin xayrun min ibadati 70 sanatin. Kee dafa wax ne Abu Hurayra dafa wax ne dégg na yonent bi sallallahu wax ne xalaat benn heure moo gën jaamu Yàlla benn at. Ibnu Abbas mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xalaat benn heure moo gën jaamu Yàlla 7 at. Mu dugg ci Aboubacar, dégg Aboubacar ne xalaat, dégg na yonent bi mi ne xalaat benn heure moo gën jaamu Yàlla 70 at. Mu ñëw ci yonent bi moom Miqdaad, ba mu ñëwee mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dégg ci ñooñu, ci ñoom ñett ñooñu, Abu Hurayrata ak Ibnu Abbas ak Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhum. Yonent bi ba mu ko waxee mi ne ko waaw, dëggal nañ, wax nañ dëgg, ool leen ma ñu ñëw. Yonent bi moom mu oo leen, Mu woo Abu Hurayrata mu ñëw, mu woo Ibnu Abbas mu ñëw, mu woo Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mu ñëw de. Yonent bi sallallahu alayhi wax ne yow Abubakar, loo dégg, yow Abu Hurayrata, loo dégg ci man? Mi ne ko sami'tuka taqulu tafakkaru saatin xayrun min ibadati sanatin. Yónnee mi ne ko dégg naa nga wax ne xalaat benn heure moo gën jaamu Yàlla ak adde. Yonent ne ko fii ma tafakkuruka, lan ngay xalaat yow, ci lan ngay xalaat yow Abubakar ba ma wax la loolu, yow Abu Hurayrata? Mi ne ko atafakkaru fi xalqillaahi, fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari. Man de damay, mi ne ko ci lan ngay xalaat yow ba ma wax la loolu? Mi ne ko damay xalaat ci bind Yàlla, Yàlla bind gi bind asamaan ak suuf ak wuutee guddi ak bëccëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko nag yow sa xalaat gi, maanaam sa xalaat bi nga aj yooyu moo gën jaamu Yàlla benn adde. Mu ne Ibnu Abbas, yow lan ngay yow lu ma la wax? Mi ne ko wax nga ma ne tafakkuruka xayrun min ibadati, dégg nga, min ibadati sab'i sinina de. Xata sa xalaat bi ngay xalaat yow Ibnu Abbas moo gën jaamu Yàlla ak 7 at. Mu ne ko ci lan ngay xalaat? Fii ma tafakkuruka, ci lan ngay xalaat yow Abu Hurayrata, yow Ibnu Abbas? Mi ne ko atafakkuru fil mawtu wa ma baada al mawtu, man maa ngi xalaat dee ak la ca gannaaw dee. Ba mu waxee loolu yonent bi na ko yow nag sa xalaat moo gën toog di jaamu Yàlla 7 at de. Mi ne Abubakar Siddiq, yow fii ma tafakkuruka, lan ngay xalaat? Mi ne ko atafakkuru fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kayfa yunjihim allahu min al azabi wa asalu llaha an yaj'alani min al azamati bi haythu amla'u naara wahdi hatta la yadxula ahadun min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko man maa ngi xalaat xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy def ba mucc ci safara. Man ci loolu laay xalaat, sama xalaat yépp ci loolu laa koy def. Waxtu ne maa ngi xalaat na xeetu yonent bi naka la ñuy def ba mucc ci safara de. Bu fekkoon ne man ke maa ngi ñaan Yàlla su fekkee ne man mu def ma ma màgg màggaay goo xam ne su fekkee ne bu ma duggee ci safara sax, safara dana fees ba xeetu yonent bi kenn du ci mën a dugg, man ma dugg sax, xeetu yonent bi bañ a dugg, kenn bañ cee dugg safara de. Bu ma mënoon a def, wallahi la wajadtu xirqatan azimatan amlau biha annaar hatta la yajidu waxidun min ummati mahallan fi nnaari la taaba lii. Mi ne ko bu fekkoon ne bu ma amoon benn mbindeef mu màgg te bu ma ko dugalee biir safara, safara kenn ci xeetu yonent bi du ci dugg, ma def ko de. Yonent bi nag si la ko wax ne ko yow Abubakar, tafakkuruka yaa Ababakarin xayrun min ibadati 70 sana. Kon yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaye gis nga seen maraati bi nuñ uutee de, gis nga seen maraati bi nuñ uutee. Abu Hurayrata ci lan lay xalaat moom? Mooy ci asamaan ak suuf moom lay xalaat, ak ci uutee guddi ak bëccëg, moom loolu la def ci xalaatam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow sa xalaat moo gën jaamu Yàlla ak adde, nga toog di xalaat ci loolu moo gën nga toog di jaamu Yàlla adde. Ibnu Abbas, yow ci lan ngay xalaat? Mi ne ko dee laay xalaat ak gannaaw dee de, loolu laay xalaat de. Mi ne ko yow sa xalaat moo gën sa jaamu Yàlla 7 at de. Mu wax Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yow ci lan ngay xalaat? Mu ne ko maa ngi xalaat xeetu yonent bi nuñ def ba mucc ci safara, nu ñuy def rek ba mucc ci safara, man ci loolu rek laay xalaat de. Waaw, gis nga Yàlla dafa fonk jaamam yi, dafa bëgg jaamam yi lool. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yéene gim yéene xeetu yonent bi ñëpp dugg aljana, kenn du dugg, ke ñëpp dugg, ñëpp dugg aljana, kenn du dugg safara. Loolu moo tax moom ci loolu lay xalaat noonu na su fekkoon ne moom sax Yàlla nar naa dugal kenn ci xeetu yonent bi safara, moom mu dugg sax, moom kooku bañ a dugg de. Kon kooku moo tax yonent bi ne ko tabaraka wa taala man shabbahu bil maxluqi kafara, amma al aarifu fa lahu an yatafakkara fi ma hunalika. Bàyyi mi ne radiallahu anhu ñaa kii koo xam ne am la xamul Yàlla, buy xalaat jëm ci Yàlla, maanaam bu ajee xaatiram mu jëmale ko ci Yàlla di xalaat, mi ne loolu mën na koo indil ak kéeféer. Ida tafakkaru fi zaatin laysa laha rijlun, ndax boo xalaatee jëm ci jëmm joo xam ne amul tànk, amul bopp, amul loxo, Amut dégg, amut gis, te amut tàmbalima, amut mujj. Bu ko xam xaatiree aj xalaatam ci loolu rek, dafay def Yàlla mu mel ni xaal bu mag. Xaal la koy def, ka batiixin kabiirin, daf koy def ku mu mel ni xaal. Te Yàlla subhaanahu wa taala, képp ku ko nuróol ak mbindeef rek kéeféer nga. Yàlla am na jëmm, waaye aarif yi rek ñoo ko xam de. Yàlla zaatoom, aarifuna billaahi rek ñoo ko xam. Yàlla sifaam, aarif billaahi rek ñoo ko xam de. Yàlla ismoom, ay turam, aarif billaahi rek ñoo ko xam de. Foofu nag Yàlla am na jëmm, waaye Yàlla am na loxo, ndax tudd na ko ci Alxuraan. Waaye loxo Yàlla yi ni mu demee ci jëmm ji, yow loolu xamoo ko, yow am bi xamoo ko. Yàlla am na tànk. Nee na ñooñ safara bañ duggee safara, safara mu koy duy, di ko duy, di ko duy, di ko duy, safara naan koy dolli ma, dolli ma rek, dolli ma. Yàlla dafa jël tànkam bi rek daal di ko dëgg, safara fees dell. Kon Yàlla am na tànk. Yàlla tuddal na boppam ay bët, nee na dafay gis, dafay ki basirun, kuy gis la. Yàlla tuddal na boppam ne dafay dégg, kon luy dégg ci moom nopp la. Yàlla am na loolu yëpp, waaye yow boo koy xaatir te xamoo naka la melee, yow am bi daf lay indil ak kéeféer ak weddi Yàlla rek. Boobaa da ngay def Yàlla mu mel ni jëmmu, nga def ko xaal, te Yàlla képp ku ko nuroo rek mbindeef rek yéeféer nga de. Aarif billaahi nag ñoom ñoo àgg foofa, ñoom ñoo àgg foofa, ñoom ñoo war a xaatir jëm ci loolu de. Waaye yow mi nga xam ne àggoo fa, yow ci lan nga war a xaatir, ci lan nga war a xalaat? Mooy xalaatal jëm ci asamaan ak ci suuf ak ci biddiw yeeg weer wi ak ni la Yàlla bindee yow. Waaye la jëm ci Yàlla yow bul xalaat jëm fa de, ndax àggoo foofu de. Tilka loolu ñu tudd ayatullaahi mooy kawte fi Yàlla. Natluha, daneen jàng ko, daneen solo la ko, alayka fa yow, bil xaq ci dëgg de. Fa bi ay hadisin, ana ban solo, yuminuuna ngeen di gëm, baadallaahi gannaaw solo seeg Yàlla te mooy Alquran, wa ayaati ak kawteefam de. Gannaaw Alquran ji nag ak kawteef Yàlla yi, lan ngeen di gëm de? Amanna billah, gëm nañ Yàlla, gëm nañ Alquran de. Waylun tatak mbugal li kulli afaakin, ñeel na bépp fenaakoon, asimin kay aji bàkkaar de. Yasmau dana mu dégg ayatillaahi kawteefi Yàlla yi te mooy Alquran, tutlaa def na jàng ale ci moom, zumma yusiru topp mu nuur ci kéeféeram, mustakbiran muy aji rëylu walis gëm, ka an lam yasmaa daanaka déggut ko. Fa bashiru xamal ko, fa bashiru bégal ko, bi azabin ci mbugal, alimin ngay aji métti de. Mbugal nag ñeel na képp koo xam ne fenaakoon nga, bëri bàkkaar, mooy koo xam dafay déglu Alquran, déglu Alquran, li Alquran wax yépp mu nuur ci kéeféeram, rëylu, gëmul Alquran, di wax ne man sax mel ni ku déggul Alquran. Mi ne kooku moom bégal ko ne ko safara la jëm de. Wa ida alima ndem xam na min ayatina ci Alquran suñu shay'an lëf, ittaxasaha mu jàpp ko uzuan mu di luñ yëjji de. Ulaika ki uzuan mu di luñ yëjji de. Ulaika ñooñu la gaay lahum ñeel leen azabun mbugal muhinun kay borom ak dooy di de. Min waraayim aji nekkale ci kanam seen jahannamu safara de. Wala yuxni defut jëriñ leen anum ci ñoom maa kasabu lañ fàggu ci alal ak jëf shay an dara, wala mattaxazu du caageen lañ jàpp min dunillahi lu dul Yàlla awliyaa ñi way méngoo te mooy xerem ya. Wala hum ñeel na leen azabun mbugal azimun ngay aji màgg de. Ñi nga xam ne nag buñ jàngee sax Alquran ñoom ñi xam ci dara, ndax ay yaaram lañ, léeg-léeg Alquran wax ñi xam ko dégg maanaam, waaye buñ ko déggee da ngay gis ñi yëj yonent bi de, di ko ñaawal, di ko wax lu nekk. Mi ne ñooñu nag waa Yàlla dana leen mbugal mbugal mu doy di ca safara de. Mooy dana leen lakk ci safara, doy dal leen, te amul dee leen yëjji rek di def lu leen neex. Seen kanam moom safara mi ngi ci, te da ngeen dugg biir safara de. Te seen alal yi ngeen amoon ak seen jëf yi ngeen daan jëf ci jokk mbokk yooyu yëpp, dara mënul leen faa jëriñ de. Seen xërëm yi ngeen jëloon tamit di leen jaamu, dara mënul leen jëriñ de. Yàlla dana leen mbugal mbugal mu métti de. Buur ne haada gi de Alquran huddan njub la tukkee mu ci tukkee ci réer. Walladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayaati rabbihim ci kaawte fi borom seen wala ci Alquran yi borom seen, lahum ñeel na leen azabun mbugal min rijsin tukkee koo ci mbugal alimun ngay aji métti de. Ñi nga xam ne nag mi ne Alquran gii nag njub la tukkee koo ci réer, Képp ku ci jaar rek mu jubal la de. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, ñooñu yaa dañoo weddi Alxuraan, Yàlla dana leen mbugal mbugal mu metti ca pencam Yàlla de. Allahu buur alladi mooy ki nga xam ne saxara tàgg na la ku mu ñeel leen albaxra géej li tajriye ngir na daw alfulku gaal fii ci moom bi amri ci ndigalam de. Wali tabtaxu ak ngir ngeen sàkku seen ak yaxantu min fadli ci yiwam wa, wala allukum ndax yéen tashkuruna ngeen sant ko de. Yàlla nag moo leen tàggatal géej ba ngeen man cee dawal seeni gaal ak seeni boto ak seen féeri, comme niñ ko waxee woon de. Ngeen ci sàkk bu ngeen bëggee, bu ngeen amee ay marché, bu ngeen amee ay marchandise, ngeen man ko cee teg daal di ko eb mu jàll ak yéen ci géej gi ba ngeen indi ko fu ngeen ko bëgg indi de. Loolu yëpp Yàlla moo leen ko defalal ci ngëneelam pour ngeen sant ko de. Wa saqara tàgg na lakum ñeel leen maa fi samaawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar, ni ki jant beeg weer weeg biddiw yeeg ndox meeg yu dul loolu. Wa maa fi lardi ak la nekk ci suuf, ci daaba yi ak garab yi ak gàncax gi ak sewnde yi ak yeneen yu dul yooyu nga xam ne Yàlla bindal na leen ko muy seen njëriñ ñeel leen de. Jamii'an mboole seen minhu tukkee na ci moom de. Yàlla moo leen bindal loolu, bindal leen asamaan ak lépp lu nekk ci biir asamaan, bindal leen suuf ak lépp lu nekk ci biir suuf, lépp mu ñeel leen de. Inna fi daalika nekk na ci loolu ñu tudd la ayatin tegtal li qawmin ñeel nit yatafakkaruna, ñoom deneen xalam ba gëm de. Benn waay bu ñuy wax Rachid dafa amoon benn nasaraan bu nekkoon ci moom, wala benn nasaraan boo xam ne bindkatam la, wala nasaraan boo xam ne doktooram la, moo ko daan faj. Rachid nag bëgg ko lool, di ko oo ci lislaam, oo ko, oo ko ba sonn, ba bés rek Rachid na ko: way xaq maa yamnauka min al iman, toskere ñeel na la, yow lan moo la tere nga dugg ci gëm Yàlla, iman gi ma lay oo, maa ngi lay oo rek pour nga gëm Yàlla, pour nga dugg ci lislaam. Mi ne ko: yamnauni min al imani ayatun bi kitaabillahi tuwaafiqu aqidati. Mu ne ko li ma teree gëm de, ma dugg ci, ma gëm Yàlla, mooy aaya bu nekk ci Alquran te dëppoog sama aqida, moom moo ma teree gëm de. Wa ma tilkal aaya? Mi ne ko aaya boobu ban aaya la? Mi ne ko Yàlla dafa wax ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu. Mu ne Isa baat la boo xam ne moom moo ko sànni ci Maryam, te muy ruuxu goo xam ne ci moom la jógee. Alquran nag moom dafa wéral ne Isa ruuxun min Allahi tabaraka wa taala, ruuxu la goo xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo. Te loolu nag mënta dëggu mukk lu dul Isa xaaj la gu jógee koo ci moom, kon doomam rek la. Kon Isa doomam la, gannaaw nee na wa ruuxun minhu, te loolu mënta dëggu lu dul xaaj la nekk ci moom, kon Isa kon doomam la. Lii mooy sama aqida, lii mooy sama pas-pas bi nga xam ne Alquran daf koo gëm. Fa lihaada ana amkusu ala diini. Loolu moo tax man damay sax sama diina, ndax li ma gëm seen téere bi dama ko dëgg la. Ah, Rachid daal di jaaxle nag, dajale boroom xam-xam yépp, oo leen ñoom ñépp, ñi ñëw, mi ne leen: dama bëgg ngeen tontul ma waay ji ci layam wu ñaaw wi, layam wu bon wi, li mu wax nii ne Isa doomu Yàlla la, te mi ne ci Alquran la ko jugee, la ko jëlee, wa kalimatu alqaa ila Maryam wa ruuxun minhu. Boroom xam-xam yépp daal di gëlëm, mënuñ koo tontu. Ñu ne ko am na benn sëriñ bu ñu wax Murwisi yu, kooku ku xam xam-xami tafsir la, boo ko ooyee moom dana ci xam de. Mutabahirun fi ilmi tafsir, ku géeju la ci xam-xami tafsir. Oo ko mu ñëw, ñi oo ko mu ñëw. Ba mu ñëwee, Rachid daal di ko jox laaj bi. Mu ne ko: subhanallah, subhanallah. Mu ne Yàlla dogaloon na ci azal ne deneen ma sànni laaj bi, laaj bu ñaaw bi deneen ma ko sànni ci sa jotaay. Walaysa indi jawaabu al aan, te duma am tontu bi léegi de. Yàlla dogaloon na ko ci azal ne bés dana ñëw ñi laaj ma laaj bi ci sa jotaay yow Rachid, te duma ko mën a tontu. Waaye nag man xaraamal naa sama bopp, duma lekk, duma naan fekk indiwuma tontu bi de. Duma lekk, duma naan fekk indiwuma tontu bi.
Mi ne iftaxu lii baytan, iftaxu lii baytan, ubbil leen ma néeg. Ñu ubbil ko néeg, mu dugg fa, tëju rek, kuma rek ubbi bopp kaamil bi di jàng, dalee Baqara, di jàng, di jàng, di jàng ba àgg ci suratul Jaasiya, saar wi ñu nekk, ba ci aaya bii ñi toll nii. Mu jàng ko, Yàlla wax ne wa saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Mi ne ubbi leen bunt bi, am naa tontu li. Ubbi leen ma bunt bi, am naa tontu bi. Ah, ñu ubbil ko bunt bi de. Mu ne kii lu mu wax ne Eesa ruuxu la gu bàyyeekoo ci Yàlla, wa ruuxun minhu. Minhu googu ndax mën naa tax mu àtte woo ne Eesa doomu Yàlla? Su fekkee loolu mooy tax Eesa nekk doomu Yàlla, kon mbooleem lu nekk ci asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar xaaj la bu jugee koo ci Yàlla, kon ñëpp ay doomu Yàlla lañ de. Waaw, gannaaw moom loolu rek la ñaa wa kalimatu alqaa ilaa ma wa ruuxun minhu, te Yàlla wax ne wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l ardi jamian minhu, lépp ci moom la jógee, kon ñëpp ay doomu Yàlla lañ de. Bi mu ko waxee loolu rek mu gëlëm nag, moom nasaraan bi daal di sukk ci ay omam, daal di gëm de, na ko ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, gëm Yàlla de. Baa mi ne Yàllaa ko bëggoon a dimbale rek. Qul lilladina amanu yaxfiru lilladina laa yarjuna ayaamallah. Ayaamallahi kooku lu ko wasal wàcc na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca xare Bani Mustalaq, mooy Murayshi. Biñ xaree ba ca digg xare ba, yaa foofa am na benn teen bu fa nekk. Ah, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, naafeq bu mag ba nekk ca Madina, ah, mu yónni benn bëkk néegam na ko demal ca teen ba nga rootal ma. Ba mu demee ca teen ba, fekk jax-jaawu feraw Omar ibn Xataab ma ngi ca teen ba, ne kenn du fi root ndox fekk duyuma mbuusam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fees, ak mbuusam Seydina Aboubacar ba mu fees, ak mbuusam Seydina Omar ba mu fees. Fekk loolu duyuma ko ba mu fees, kenn du fi duy ndox. Ah, mu tere ñëpp ne kenn du duy fekk ñetti mbuus yi parewuñ de. Ah, moom xale Abdullah ibn Ubay ibn Salul naafeq ba toog ba mu pare, mu soog a duy mbuusam dem. Ba mu demee sangam na ko waa yow yéex nga de, guddee nga de, lu la teree nga toog ba léegi? Lu tax nga toog ba heure bii soog a ñëw ak ba ma la yónnee ba léegi? Mi ne ko jeex jaaw ferob Omar ibn Xataab moo toog ca teen ba tere ñëpp ne kenn du fa duy ndox feek feesulul mbuusam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbuusam Seydina Abubakar Siddiq ak mbuusam Seydina Omar. Mi ne ko def na loolu? Mi ne waaw. Mi ne ko loolu la def? Mi ne waaw. Mi ne ah, kanaa lii mooy li yaaram di wax ne sa min kalbaka yaakulka, duufalal sa xaj mu lekk la. Ci la waxee nag laay jooj ca munaafiqun la in rajana ila al madinati la yuxrijanna a'azzu minha azalla. Mu ci la wax ne buñ delloo Madina, xam nga fi mu ne ñu ngi fii ci Murayshi, waaye buñ delloo Madina daneen xam ku fa gën a tedd ak ku fa gën a suufe de. Ah, loolu nag bi mu amee moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul mu wax noonu sa min kalbaka yaakulka, duufalal sa xaj mu kanaa lii mooy li yaaram wax ne duufalal sa xaj mu lekk la. Waaw, ñoom kanaa xamuñ ne ñin ñoom suñ seen des gi ñu des ci Medina ak saxaabaam yi dara taxul loolu suñ dund yi ngeen di jox rek moo tax ñu des fa, ndax ñoom ñi nga dëkk mag gàddaay ñëw fii, ñi fat leen, jox leen suñuy kër, jox leen suñuy tool yi ñuy bay di leen dundal, duufal leen ba pare nag ñi commencé di beew suñ kaw. Waaye buñ dee delloo Madina danañ xam ku ba gën a tedd wala ku ba gën a suufe de. Noonu nag ba mu waxee baat boo ne sa min kalbaka yàqul ka, Seydina Omar dégg li mu wax yépp. Seydina Omar daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox ma ndigal ma dog bopp naafeq bi. Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi naafeq la, bés sàngam moo wax nangam, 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 kii naafeq la, jox ma ndigal ma rey ko. Yonent bi ne déedéet, yaaram duñu waxtaanee mukk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na Madina rey saxaaba mi, loolu du ko def mukk. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ci saalix yi la bokkoon. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee da ngaa bëgg rey sama baay, jox ma ndigal ma dem rey ko, ma dog boppam bi léegi indi la ko fii sa kanam. Mi ne ko loolu moo ëpp jàmm, ndax keneen bu ko reyee mën naa indi fitna ci diggante mbokk gi, waaye man mi nga xam ne doomam laa, bu ma ko reyee dara du xew, jox ma ndigal ma dem rey ko. Yonent bi ne ko déedéet, bu ko reyee, bàyyi ko.
Bañ delloo Madina nag, Abdoulaye doomam daal di dem rek, daal di toog ci buntu kër gi, jiitu ko ci këram rek, toog ci buntu kër gi toog ba Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul ñëwee ne dafay dugg ci kër ga. Abdoulaye ay ko ne ko: fii doo fi dugg, kër gi tey yow doo fi dugg. Da nga xam ndax yaag yonent bi kan moo ci gën a tedd, tey nga xam ko, ndax yonent bi moo la gën a tedd wala yow yaa gën a tedd yonent. Tey nga xam rek ne yonent bi la gën a tedd, yow ku torox ga de. Te doomam la kat, waaye ci saalix yi la bokkoon. Ah, toog fa nag buntu këram, toog fa bëgg dugg, Abdoulaye na ko doo dugg, bëgg dugg, Abdoulaye na ko doo dugg, ba guddi gi xaaj. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko, ñu wax ko yonent bi. Yonent bi daal di yónnee ci Abdoulaye na ko wax ko na ko mu bàyyi mu dugg, na ko mu bàyyi mu dugg rek, na ko na dugg këram. Mi ne ko bu yonent bi waxutoon xam nga ne doo dugg de. Fi mu ne nag xam nga ne yow yaay ku torox, yonent bi mooy ku tedd de, ndax yonent bi tax na moo la dugal sa kër, bu taxutoon moom doo dugg sa kër. Buur nag daal di wàccee laaya ji ne: qul waxal lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu gëm nañ, yaxfiru ñi baal, lilladina ñeel ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaarun ayaamallaahi fan Yàlla yi de. Buñ leen rey de, nañ leen bàyyi de. Ñi nga xam ne ñoom gëmuñ Yàlla, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, ah, yéen ñi gëm Yàlla, ñi nga xam ne ñoom yaakaaruñ fan Yàlla yi ne àllaaxira na ñoom bàyyi leen de, ñoom bàyyi leen de, bàyyi leen ñi def lu leen neex, yéen bu leen def dara. Li yajziya def na fay Yàlla xawman aw nit bi maa kaanu ca lañ nekkoon yegg si bu na doon fàggu de. Man amila ku jëf saalihan jëf ji yiw, fa li nafsihi ñeel na boppam de. Képp koo xam ne def na lu baax boppam la ñeel de. Wa man asaa képp koo xam ne ñaawal na, fa alayha war na ko ak ñaawalam de. Summa turjauna topp ngeen dellu ila rabbikum jëm ci borom seen. Yéen ñëpp da ngeen dellu jëm seen borom Yàlla. Yàlla ku nekk dana la àtte de. Wala qad aatayna ñun de jox nañ bani Israil alkitaaba Tawreet wal xukma ak àtte diggante nit ñi, wal nubuwata ak yonentu ko te mooy Muusa ak Haaruna. Wa razaqnaahum wërsëgal nañ leen mina tayyibaati ci way teey de, ni ki mën na ak salwa. Wa faddalnaahum gënal nañ leen alal aalamiina ci mbindee fi jamono seen. Ñoom bani Israël loolu la leen Yàlla defal de. Yàlla jox na leen nubuwa, Yàlla jox na leen téere te mooy Tawreet, def leen ñi àtte diggante nit ñi, jox leen yonent Yàlla Muusa ak Haaruna ci ñoom, wërsëgal leen mbooleem ñam yi teey de, ni ki mën na ak salwa nga xam ne ci Yàlla la jógee directement ñëw ci ñoom. Mbindeef defaru kenn defaru ko de, lu dul Yàlla moo ko defaral boppam. Yàlla gënal leen seen mbindeef yi jamono de. Waate naahum jox nañ leen bayyinaatin ay leeral minal amri ci mbiri diine, ci xalaal ak xaraam de, ak yónne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa ma xtalafu huutewuñu illa min baadi ma jaahum dere gannaaw ba dikkalee leen al ilmu xam-xam, baayan ngir ak beew baynahum diggante seen de, baayan ngir ak añaan baynahum diggante seen de. Inna rabbaka naka borom sa yaqdi dana mu àtte baynahum diggante seen yowmal qiyaama ca pencam Yàlla, fii ma kaanu ca lañ nekkoon yaxtalifuna di wute fii ci mbiram diine de. Ñoom nag weddi wuñ, uute wuñ lu dul ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, nga xam ne mooy yonent mujj ak jamono, nga xam ne mooy sangi mboolem anbiya ak mursalina yi de. Waaye ñoom ñi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñi xam ko jàng meloom yëpp, dañoo beew weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Summa jaal naa ko topp ñu dikkal la, summa jaal naa ko topp ñu def la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala shariatin ci yoon minal amri ci mbiri diine de. Fattabia topp ko, wala tattabi bul topp ahwa alladina bànneexi ñi nga xam ne laa ya'lamuna xamuñ ba mën a jaamu Yàlla de. Innahum naka ñoom lan yughnu defut jëriñ leen, defut jañ leen an ka fa yow min Allahi fa Yàlla ci mbugal de shay an dara. Wa inna zalimina naka way weddi ñi baadum ñenn seen awliya way méngoo leen, awliya baadin way méngoo leen ñenn ñi de. Wallahu Yàlla moom waliyu def na méngoo almuttaqina way ragal ña Yàlla de. Yow yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo wàccee ci yow, moo wàccee ci yow shariatu bi, yoon wi ci mbiram diine, na nga ko topp de. Bul topp ñi nga xam ne seen bànneexi bakkan rek lañ topp de. Seen bànneexi bakkan googu ñuy topp mënul leen a jañal ci Yàlla benn mbugal de. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñoom ñëpp ku nekk dafa méngoog sa morom de. Waaye Yàlla moom méngoog ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla de. Hada gila alquran, hada gila alquran basairun ak lay la, ay lay la linnaasi ñeel nit ñi de. Ay xàtt yu jub moo ci nekk ak digal ki tere de. Wa hudan jub la, wa rahmatun ak yërmande li qawmi ñeel nit yuqinuun ñooñ dañuy hóolu de. Bëggam ne dekki am na am bayil xasiba njort na alladina ñi nga xam ne ijtaraxu fàggu nañ assayiaati kéeféer ak mooy Yàlla, an naj'alahum ba mu def leen Kalladina, comme ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, te jëf, as-saalihaati, farata ak naafile, sawaa'un, ñi di way xemoo, mahyaahum, ak dundu seen, wa mamaatuhum, ak dee seen. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fàggu bàkkaar, fàggu jëf yu bon yi, mooy Yàlla ak weddi Yàlla, ñoom bul njort mukk ne dañ leen def ñu mel ni comme ñi gëm Yàlla de. Duñ emoo ci dund, duñ emoo ci dee de. Saa a bon na maa yaxkumuuna, la da ngeen di xàtte de. Bàyyi mu bàyyi nee na laay jooji saalihiina yu bëri jooy nañ ci guddi ba bët set de. Mi ne ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla di jëf-jëfi farata yi ak naafile yi, ñoom duñ emoo seen dund ak duñ emoo seen dee de ak yéeféer yi nga xam ne gëmuñ Yàlla de. Wa xalaqa, bind na, Allahu Yàlla, asamawaati, asamaani juróom-ñaar, wala ardeeg suufi juróom-ñaar, bil xaq, ci dëgg de. Lii tegtale kattanam ak wéetaayam de. Wali tujza, ngir na mu fay, kullu nafsin, bépp bakkan, bi ma kasabat, ca lam jëf na, ndem yiw la wala xay la de. Waxum, ta ñoom, laa yuzlamuuna, defu tooñ leen de. Buur ne afara ayta, solootima, man ittaxada, ka jàpp na, ilaahu, yàllaam, hawaa u, muy bànneexi bakkanam de. Mi ne solooma koo xam ne moom defut Yàlla dara lu dul bànneexi bakkanam rek la jàpp ne moom mooy Yàlla de. Jël ay doj rek def ko muy Yàlla, jël ay estati rek def ko muy Yàlla. Xam nga ne kooku xeluwut de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa taxta qubbati sama ilahun yubadu a'zamu min hawan muttabain. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nekkut ci ron asamaan Yàlla ju ñuy jaamu bu gën a màgg bànneexi bakkan de. Wal hawa ashaddu ashyaa'i, bànneexi bakkan nag, topp sa bànneexi bakkan moo gën a tat ci yëf yi. Doomu aadama dafay am ay àndandoor yi ànd ak moom, niki hawa nafs, hawa ak bakkanam ak seytaane ak malaaka ak xawaatir yi nga xam ne dafay wàcc ci xolob jaam bi. Mooy yii de: alwaaridaat arbaatu aqsaamin, waaridun yaridu min Allahi tabaraka wa taala, wa waaridun yaridu min qibalil malik, wa waaridun min alcheytaan, wa waaridun min annafsi. Ñeenti waarid moo am. Ñeenti waarid mooy xaatir yi nga xam ne dafay wàcc, di wàcc sa xol bi. Ñeent la, ñeenti xaaj la. Benn xaaj bi mooy waarid boo xam ne ci Yàlla la jugee. Am na waarid boo xam ne ci malaaka yi la jugee. Am na waarid boo xam ne ci seytaane yi la jugee. Am na waarid boo xam ne ci bakkan bi la jugee de. Alwaaridul ilaahi laa ya'muruka illa bi xayrin wala ya'muruka bi cheyin illa wa faaltuhu qahran li annahu qahhaaru huwa ida ataa yaqharuka ala muraadi sawaun ataaka bi shawqin muqliqin aw bi xawfin muzcijin, fa ala kulli haalin hada alladi ya'muruka bihi min alxayri la budda an tafaaluhu. Waarid bi nga xam ne ci Yàlla la jógee du la digal dara lu dul lu baax rek la lay digal. Du la digal dara lu dul da nga ko def ci noteel, da nga ko def ci noteel, ndax Yàlla mooy qahaar. Waarid bu jógee ko ci Yàlla, bu ñëwee fokk nga def ko, donte sax dafay dikk not sa bëgg-bëgg, li nga bëgg da nga koy def. Su fekkee ne sax daf lay tiitloo, yow da nga ko def gannaaw ci Yàlla la jógee rek, da nga koy def force, ndax waarid la ci Yàlla la jógee. Misaal mi ngi mel ni yonentu Yàlla Ibrahima, ba waarid bi jógee ko ci péeb Yàlla bi ñëw na ko rendil sa doom ji, daf koy def de. Neex na ko waaye njàqareeng ci, neex na ko ndax ci Yàlla la jógee, te topp ndigalal Yàlla dafa neex ci jaam yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye rendi gi mu koy rendi, moom Ismaïl di rendi doomam Ismaïl, loolu ragal loo na ko de, waaye dana ko def ndax lu baax la ci moom, lu gën la ci moom, dana ko def gannaaw ci Yàlla la jógee, te Yàlla mooy qahaar, mooy not na ko, foog mu def ko. Moo tax bu la mbir bu baax dikkalee, not la, not la, not la, not la, not la lool, ne la da nga ko def, da nga ko def, da nga ko def, te nga xam ne lu baax la, xamal ne loolu ci Yàlla la jógee de, da nga koy def force, moo xam nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Mi ne nag ida ata waaridun ya'muru bil xayri bi hadi l quwwati fa'lam annahu waaridul ilahiya. Heure boo xamee ne waarid dikkal na la ànd ak kattan gii mu àndal, ne force da nga koy def, force da nga koy def, te lu baax la, mi ne xamal ne ci Yàlla la jógee de. Wa waaridul maliki ki maliku mooy mi ne laa ya'muruka illa bil xayri wa laysa lahu quwwatul qahri, yuhassinu laka an taf'ala kada wa kada wa kada, in fa'alta fa'alta wa illa fa huwa ka amuruka bil xayri. Waarid boo xam ne nag ci malaaka la jógee, moom du la digali dara lu dul lu baax, waaye du ànd ak kattan, du ànd ak noteel, maanaam da nga koy def rek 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 rek, da nga koy def rek. Comme ñu ne la ah, sa kurus gi rafet na, may ko nit, Sa xaatir bi jox la ko, digal na la ko, digal na la ko, waaye force bu la ci lool. Bu la neexee nga yëkk, digal na la lu baax, ndax maye dafa baax, nga yëkkati ko may ko, baax na. Bu àndut ak force nag, force loolu da ngay xam ne ci malaaka lu jugee de. Boo ko defee baax na, boo ko defut digal na la lu baax rek ne la may. Joxal kii ñam, dafa xiif, jox ko nangam, demet ba mu jeex. Benn buñ la ciy waxee, loolu moo lay yóbbu ngay xaati ci lu bëri, jëm ci yu bëri. Waaridu cheytaani laa yaamuruka illa bi charrin, waaridu nafsaani yaamuruka bi charri aydan. Waaridu cheytaan, waarid boo xam ne nag ci cheytaane la jógee, moom du la digal dara lu dul lu bon rek la lay digal. Waarid bi nga xam ne ci bakkan la jógee, moom itam du la digal dara lu dul lu bon. Bàyyi mi ne kayfa tumayizu bayna al waaridayni an nafsi wa cheytaani mutashabihaani, alcheytaan yaamuruka bi kada in faaltu wa illa amuruka bi kada gayru wa illa kada gayru, ishrab xamra, uqtulu nafsan, ifal kada, ifal kada, in li anna sayiaati kullan mutasawiyatun indahu. Mu ne naka ngay xàmmee nag ñaari waarit yooyu? Mooy waarit boo xam ne ci bakkan bi la bàyyeekoo ak waarit boo xam ne ci seytaane la bàyyeekoo, ndax ñoom ñaar dañoo nuroo. Mi ne seytaane daf lay digal ne la dafal dara, boo ko defut mi ne la dafal leneen. Comme mi ne la naanal sàngara, naanal sàngara, defoo ko, nga ne ah, man du ma naan sàngara. Day bàyyi boobu mu la digal na la demal rayal kii, rayal kii. Boo ko bàyyee, boo ne ah, man du ma rey nit, du ma rey nit, nga bañ bàyyi ko, moom du bàyyi de, daf lay digal ne la ah, demal nga njaaloo, defoo ko, min la demal nga fen. Fexeel ñaar ñii ñi jaxasoo rek, jaxase leen ba xam ne ñoom ñaar duñ àndati. Dee def loolu, loolu ci seytaane lay jógee. Moom bu la digalee benn, defoo ko rek, daf lay digalaat beneen pour nga jéem koo def. Waari bi nga xam ne nag ci bakkan la jógee, moom daf lay digal, moom daf lay digal ida jaauka waaridun yaamuruka bi charrin wala yaliju bal yaamuruka bi charrin wa yantaqilu ila charri axar wa ila axar, fa hada cheytaan. Mu ne waarid bi nga xam ne moom ci bakkan la jógee, hawa nafsi, mooy waarid boo xam ne bu la dikkalee daf lay digal lu bon te daf ciy nekk. Boo bañee ne danga koy, daf la koy digal, di la ko digal, di la ko digal. Bi ma waxoon mooy ba wa nafsu taamuruka bi sharrin wala tatruka abadan hatta tafalu, hiya la juujun taallaqat bi hada bi kada an tafalu, in rafata taawada ilayka. Demet ba mu jeex. Mu ne waarit bi nga xam ne ci bakkan bi la jógee, moom daf lay digal lu bon ne la def ko, te du la bàyyi nag di la ko digal, dafay nekk def ko, def ko, def ko, def ko, def ko, da nga ko def, dana la topp, def ko. Boo bañee mu topp la, boo bañaatee mu topp la, boo bañaatee mu topp la, boo bañaatee mu topp la ba nga def ko de. Comme misaal, waaye joo xam ne toog na, njaalo nekk ci xelam, seytaane wàccee ko ci xelam, mu ne dana ko wàccee ko rek ci xelam, bët bu set mu koy xalaat, seytaane moo koy xalaat, bët bu set mu koy xalaat, bët bu set mu koy xalaat, bët bu set mu koy xalaat. Nga nekk ci rek, xamal ne waarit boobu ci seytaane la jógee. Du la bàyyi mukk nag, du la digalaat beneen, moom boobu rek la lay digal. Njaalool, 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 fekk defoo ko du la bàyyi, fekk defoo ko du la bàyyi. Bu fekkee ne yow nit ku mat nga, Yàlla dimbale la, bu saxee ci yow loolu sax ci yow, da nga xam ne waarit bi waarit seytaane la. Nga musi seytaane rek, Yàlla musal la ci moom, da nga xeex ak sa bakkan. Su fekkee nag ci seytaane la jógee, tam naa lay njaalool, nga bañ, mu génnee xaati ba suba mu joxaat la beneen xalaat, nga bañ boobu, suba mu joxaat la beneen xalaat. Moom balaa mu laa bàyyi moom foog mu def loolu ci yi benn. Loolu boobu ci seytaane la jógee. Waaye fekkee ci bakkan la bàyyi ko, moom benn bi mën nga ko xalaat weer, topp ko rek, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, fekk defoo ko du la bàyyi. Rayal kii, diw mi da nga ko war a rey. Ah, dama ko war a rey, waaw, dama ko war a rey. Mu topp la bët bu set, mu lay xalaatal loolu. Rayal sa xarit bi, rayal sa wujj wi, rayal sa doom ji, wala rayal sa nangam ak nangam, wala demal nga sàcc diw, fexeel nit ki torox, demal nga liggéey diw, mu topp la, di topp la ci rek lu weer mu topp la ko. Loolu na nga xam ne ci seytaan, ci bakkan bi la bàyyi ko de. Musul Yàlla xeex ak sa bakkan mu dañ ci yow. Kon ñeenti waarit yooyu ñoo am de. Doomu aadama nag ñeenti noonu la am, mooy hawa ak seytaane ak bakkanam, moom la am de. Mooy àddina, mooy duniya, àddina ak bànneexi bakkan ak seytaane ak bakkan de. Yéeféer yi nag ñoom seen bànneexi bakkan moom lañ topp rek, moo tax ñuy jaamu xërëm yi de. Waaye jaamu xërëm benn bànneex nekku ci, moo tax ñi leen topp de. Waa dallahu laahu, te réeral ko Yàlla, alaa ilmin, ci xam-xam de.
Ci xam-xamam de. Wa xatama te kaste ala sam'i ci dégg seen, wa qalbi ak xol seen de. Wa jaala def na ala, wa jaala tam def ala basari ci bëtam ghishawatan ak muuraay de. Fa man yahdi ku jubal na ko min baadillaahi gannaaw ak soloog Yàlla, afala tazakkaruna, afala tazakkaruna, lu tere ngeen waaru ba gëm de. Wa qaalu wax nañ maa hiya den moom dundu illaa xayaatu naa ndere dundu suñu adduniya àddina de. Namuutu danañu dee ñun, wa naxyaa dana dund suñuy doom de. Ñoom daal ñu ne dund gi ñuy wax la naan dekki dana am ak dund daal mooy dund gëj dundoon ci àddina, dund àllaaxira amul de. Dekki geeg dee gi daal mooy namuutu, ñun daneen dee. Yéeféer yi ñoo ko doon wax ne namuutu wa naxyaa, ñin danañ dee, suñ doom yi dund, suñ doom yi ñu fi bàyyi ci gannaaw ñoom ñooy beneen dund bi rek. Te ñun sax wa maa yuhlikunaa deeful alak ñi illa dahru, ndere jamono de, jamono rek moo ñuy alak, waaye Yàlla ji bi rey sax newu fi. Jamono daal jant beeg weer yi mooy nekk ak ñin di ñuy daw, di ñuy daw, di ñuy daw, di ñuy daw bañ màggee rek dee, waaye Yàlla ji rey nekkul sax ci àddina. Loolu la ñu wax. Wa ma sama ilahun yumiitu wa yuhyi, innama dahru faqat mururu zamani huwa alladi yumiitu l insan ma sama ilahu hada ki hadi aqidatu Firawna kaana dahriyan. Lii moo doon pas-pas yi Firawna dayoog jamono, diir ak jamono, lii la doon pas-pas de. Wa maa lahum déet di ñeel leen, ñoom lañu, loolu la ñu wax, ñu ne Yàlla juy rey amul. Bàyyi bi ne ana fu ñu jugee kon, kan moo leen juddule? Wa maa lahum déet di ñeel leen min ilmin ci xam-xam bi zalika ci loolu, in hum den ñoom illaa yazunnuuna ndere way njort lañ de. Wa iza tutla ndem jàng nañu alayhim ci ñoom ayatuna alquran suñu bayyinaatin ngay aji leer, maa kaana nekkul xujjatuhum ak lay seen illaa qaalu ndere bu wax nañ itu dikkee leen bi abaay naa ay bàyyi suñu de, in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di dëggal ci li ngeen wax. Bu ne xuli wa allahu Yàlla yuhyikum dana mu dundal leen, summa yumiitukum topp mu ray leen, summa yajmaukum topp mu boole leen ngeen dund yéen ñëpp ilaa yawmil qiyaama ca pencam Yàlla de. Laa rayba déet sikki fii ci loolu de, walaakinna waaye lu fi nekk aksara naasi gën jaa bëri ci nit ñi laa ya'lamuuna xamuñ loolu de. Walillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar wala rek suufi juróom-ñaar. Wa yawma taqumu ak bés ba def na taxaw asaatu pencam Yàlla, yawma izin bésab keroog yaqtaru def na jàq a def na perte al mubtiluuna way weddi ñi de. Wa tara gisa da nga gis kullu ummatin bépp xeet jaasiyatan muy aji boof ak seen ak woom de. Kullu ummatin bépp xeet tudaa def na woo ilaa kitaabihaa jëm ci téere jëfam de. Buur ñi waxee leen nag al yawma tey tujzawna def na fay leen maa kuntum la ngeen nekkoon ta'maluuna den jëf. Ñi wax la ne haada lii kitaabuna mooy téere suñu de, mooy diwaan ak wattu suñu, yantiqu def na wax ki aleykum ci yéen bil xaq ci dëgg de. Tey nag suñ téere baa ngi nii, mooy suñ téere lawil mahfuz, lépp lu ngeen mosoon a def rek dana leen ko wax de. Innaa na ko ñun kunnaa nekkoon nañ nastansixu doon saxal di wattu maa kuntum la ngeen nekkoon ta'maluuna doon jëf de. Fa amma alladina daal ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu tañ jëf as-saalihaati farata yaak naafile, fa yudxiluhum daf na xarafe ne rabbuhum borom seen fi rahmati ci yërmandeem te mooy aljanaam de. Zalika loolu huwa moom alfawzu mooy texe almubinu ngay aji bidde. Wa amma alladina daal ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, awalam takun ndax nekkul ayaat yi alquran sama tut laa di jàng ko aleykum ci yéen, waaw waaw, fastakbartum ngeen rëylu, wa kuntum te ngeen nekk qawman di nit mujrimiina ñay aji weddi de. Wa iza qila ndem waxeef na ñeel leen yéen yéeféeri Màkk yi, inna wa'dallahi naka dëggal ak Yàlla ci dekki xaqun dëgg la, wa saatu pencam Yàlla laa rayba di dëgg sikki fiyaa ci moom. Qultum ngeen wax maa nadri ñun xamuma saatu la luy pencam Yàlla, in nazunnu déet ñu njort illa zannan ndere njortu rek, wa maa nahnu déet ñun bi mustayqiniina ñuy way hóolu saa de. Ne loolu dana ñëw de, du ñëw. Wa badaata feeñ lahum ñeel leen ca àllaaxira sayyi'aatu maa amilu ñaaw ak lañ doon jëf ci àddina bañ fay leen ko de. Wa xaqata wàcc bihim ci ñoom maa kaanu lañ nekkoon yastahzi'uuna di yëjji bii ci moom de. Wa qiila waxeef al yawma tey nan saakum dañ doo ko firee bàyyi fàtte ngeen, nan saakum bàyyi nañ leen ci safara, kama nasiitum comme ni ngeen bàyyee woon liqaa yawmikum dajeeg bés bi le haada bi de, liqaa yawmikum dajeeg bés seen haada bi le. Tey dañ leen bàyyi ci safara ndax yéen da ngeen a fàtte woon bés bi de, bés bi da ngeen ko bàyyi woon, bési àllaaxira da ngeen ko bàyyi woon, jëfulu leen ko, loolu moo tax bàyyi nañ leen tey ci safara de. Wa ma'waakum tàppuwaay seen annaaru mooy safara, wa maa lakum déet di ñee leen min naasiriina aji dimbale de wala aji tere mbugal. Zalikum kooku, zalikum loolu bi annakum ci sabab ci nekk yéen ittaxastum jàpp ngeen ayaatillaahi alquran Yàlla huzuwan di ko yejji de. Wa garatkum ta xor leen alxayaatu dund adduniya gay aji jege de. Fal yawma tey laa yuxrajuuna deefu leen génn min haa ci safara de, wala hum déet di ñeel leen Yustaatabuuna ngeen di ak sàkkoo dellu ci àddina. Fa lillaahi ñeel na Yàlla alhamdu cant muy melow rafet. Rabbi samawaati mooy borom asamaani juróom-ñaar, wa rabbil ardi mooy borom suuf juróom-ñaar, rabbil alamina mooy borom mbindeefi de. Wala hu ñeel na ko alkibriyaaw ak rëy fi samawaati ci asamaani juróom-ñaar, wala rek suufi juróom-ñaar. Woote moom al azizu mooy aji notti nguuram, alxakim mooy aji xereñ ci jëfteefam de. Yàlla wax na ne alkibriyaaw ridaayi wal azamatu izaari, fa man nazaani fi cheyin minhuma ay alqaytuhu fi nnaari wala ubali de. Mi ne rëy sama lambaay la, màggaay sama ñeg la de. Képp ku xëccoog man ci ñaari ma dugal la safara te du ma la faale kenn de. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali baaks bi, Yàlla ko àgg rek jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alxuraan. Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaara bi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.